Audu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Allahuma allimna kulla ma jahilna wa zakkirna kulla ma nasina. Noo ngi tàmbali bindub juróom ñaareel bi ci buntu imaan ci téere Cheikh Ahmad Bamba bi tudd Tazawudu Sixaar. Mu ni wa kawnuhu aajizan aw asamma aw kaarihan aw jaahilan aw ama. Wa kawnuhu akuk nekkam aajizan di aji lot, aw asamma wala muy aji tëx, aw kaarihan wala di aji sib, aw jaahila wala muy aji réer, aw ama wala muy aji kumba, aw mayitan subhaanahu aw abkama zi mustaxilaatun ala rabbi sama. Mu ne aw mayitan wala muy aji dee, muy kuy dee, subhaanahu tudd naa sellam ga, aw abkama wala muy aji luu, zi yii de mustaxilaatun yu jomb la ala rabbi sama ci boroom asamaan. Mu ni kon suñu boroom nekk aajizan di aji lot, doon rek koo xam ni kon amul kàttan, aw asamma wala muy doon kuy tëx, aw kaariha wala aji sib koo xam ni day am sibeel, mooy ñu koy defloo di ko forcer, aw jaahila wala muy aji réer, aw ama wala muy aji gumba, aw mayitan wala muy aji dee. Subhaanahu tudd naa sellam ga, mooy soril naa ko lépp lu yellul, aw abkama wala muy doon aji luu di ñàkk mën a wax. Mu ne zi yii melokaande di 20 boo ko toppaatee mustaxilaatun yu jomb la ala rabbi sama ci boroom asamaan. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.